Afrikajom Center.
Waaw, Alioune Tine moom, dama leen wax leen ci moom. Te bu mu leen mës a bett, mooy bis bu ngeen xëyee gis ko mu radicaliser, di clash, di dal ci kaw régime bi, bu mu leen bett de. Waaw, parce que gars yi, damaa gis ne yàgg nañ am ay position, mais depuis bi Ousmane Sonko waxee ci lu jëm ci financement wu société civile bi, seen discours dafa mel ni dafa gën a radical. Parce que yàgg nañu doon wax ci yenn sujets yi, di dénoncer yenn yi, waaye am na façon boo xam ne mosuñu ko waxee. Suñ jékki-jékkee nag gis ñooñu ñu am beneen façon bu ñuy waxee, da ngay sentir ne laal nañu foo xam ne baaxul. Et le premier ministre, bi mu mujjee wax ba utiliser terme fumier yu nekk di wuyoo turu société civile ci biir réew mi, donte boolewul ñëpp, waaye loo wax rek dina am ñenn ñoo xam ne dañ ciy gis seen bopp, parce que dañoo am ay position yoo xam ne nii ça pose problème lu ci bëree bëri. Donc Alioune Tine, waxuma la toog ak Pape Djibril Fall, bu mu leen bett ngeen xëy bis gis ko mu toog ba Bougane toog, Barthélémy Dias toog, Thierno Bocoum toog, Thierno Alassane Sall toog, ñu toog di wàcc seen front. Loolu moom man du ma bett. Man bu ma xëyoon bis gis ko, du ma bett. Waaw, donte yàgg na ko def gi toog ay homme politique, mais ñi nekk ci société civile bi, même bu ñu daan xeex, dafa am langage bu ñu daan am, dañ daan juste rappeler à l'ordre, dafa am nu ñu daan waxee, mais daawoo sentir radicalité ci seeni propos. Mais dafa am point boo xam ne boo ko laalee rek, et je pense qu'il a été clair ci émission bu mujjee génn à la RTS, nee na moom àndul suñuy saytu seeni financement. Il a dit, il a osé dire devant tous les Sénégalais que ñoom yàgg nañoo xeex ne justice bi wala parti politique yi dañoo war a saytu, dañoo war a xool ni ñuy doxee, dañoo war a xool seeni financement, dañoo war a xool ni ñuy doxee, politique yi nangam, politique yi nangam. Moom yàgg naa wax ni mu gisee moom leneen lépp ni mu war a doxee. Waaye bi ñu nee ñoom société civile par rapport ak ni ñuy doxee, nañu lijjanti seeni financement fan lay jógee ak mu am transparence, moom nee na àndul ci loolu. Loolu kay ça veut tout dire. Wax moom daal nee na gars yi suñ ko bëggee def nañ ko def, waaye moom àndu ci. Maanaam moom fu ñu leen di financé, bu ko kenn lijjanti, nañ lijjanti lépp ci biir réew mi. Nañu xool xaalis réew mi fi ñu koy dugal, nañu xool parti politique yi ku leen di financé. Nañu ku nekk nañ xool li ngay def. Waaye moom nee na moom àndul ci ñuy xool société civile bi ku leen di financé. Loolu kay ça veut tout dire. Donc kooku moom, su dee premier ministre dëggal na ci loolu mu wax ne désormais dinañu xool sax ñoom ku leen di financé ak fan la seeni financement di jóge. Te loolu li ko waral mooy seeni position mooy poser problème. Yenn saa dañuy yor position yoo xam ne doo ko comprendre. Mais tey est-ce que man amu possibilité xëy benn bis rek ne voilà, léegi sax man damay nekk défenseur des droits de l'homme, wala damay créer mouvement ci société civile bi? Homme politique mën na ñëw nekk sama ginnaaw. Nekk sama ginnaaw di ma soutenir ci mission boobu, may def semblant comme si société civile laa rek, bu teyee ma dénoncer oui, nañu moytu nangam, nañu respecter liberté yi. Alors que am naa agenda ci ginnaaw boo xam ne nit moom nit laay xeexal wala nit moom a tax a jóg. Donc loolu dafa yàq crédibilité bi société civile di am. Ñoom nag tout le temps maa ngi fàttaliku le cas Barthélémy Dias par exemple. Moom dafa taxaw mu ne waruñu daan Barthélémy Dias ci mbir moom ba di ko jëlee ci mairie de Dakar. Léegi li tax loolu di poser problème, te xëy na ñoom duñ ci réfléchir laataa ñu jël position, mooy su fekkee ne dañu ne la suñuy teg su réew moom moo wax nangam, wala ñu ne la constitution au Sénégal moom moo wax ne nit bu amee une condamnation bu définitive bu tegu ci kawam, li ci war mooy dañu ko war a radier ci liste électorale yi. Constitution réew moom par exemple moo la wax ni la président Bassirou Diomaye Faye su matalee 2 at amatul droit présenté wu. Cette même constitution moom moo wax ñaari wax. Bii nga ne nañ ko appliquer ba mu jaral la nga wàcc ci mbedd mi di xeex. Bee nga ne kenn waru ko fay appliquer. Alors que lii yëpp, ñaar yi yëpp, da ngay dem ci biir constitution fekk fa ñaari textes yi. Benn texte bi jaral la nga koy xeex, di toog ci plateau di ko défendre. Nañu respecter la constitution. Président warul am droit troisième mandat. Waa léegi même constitution boobu bi la wax ne la diw mii de bu amee une condamnation pénale définitive dañ ko war a radier, nga taxaw ne waruñu koo radier.
Da ngay dem ba yow nit ñi ñi la bëgg a comprendre sax dañuy dof.
Kenn du xam lu mu bëgg.
Donc loolu bu ko ay nit di def, da ngay dem ba naturellement da ngay ñàkk sa crédibilité. Et cette question bu mooy poser à chaque fois mooy ñoom remettre nañ en question ñëpp, xool nañ ñëpp ni ñuy doxee. Leen rek moo leen dese mooy ñoom seen bopp ñu xool ñoom seen doxalin. Te bis mu ñu ci àggee rek, gëm naa dinañ trouver solution ci yii ñuy gis yëpp. Bu njëkkoon société civile bu waxaan rek askan wa dañ daan tàccu. Waaw, foo daan wax na ñu lay tàccu, boo dee ba boo waxee ni ñuy jéppi la, defe naa jot na nga xoolaat sa taxawaay.
Nga xoolaat sa bopp. Très bien. Adja, mi ngi noonu Momo, jërëjëf. Jox la dig daje ëllëg.
Ah.
Nu yeewi kilifa gi.
Kilifa gi kay yeewee na boppam.
Jërëjëf.
Moom kenn takk ko moom.
Jërëjëf. Vito, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo naa la gay.
Di la.
Ana Nabou Koor ñibbisi na?
Waaw, Nabou ñibbisi na.
Moo présenté tey.
Waaw.
Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Di nuyu Sila. Di nuyu chéri Nabou Koor.
Adja Nabou.
Di nuyu chéri Nabou Koor.
Waaw, nuyu ko bu baax. Nuyu ko bu
Non, chéri Nabou Koor bi si commentaire yi.
Ah ok.
Nuyu ko bu baax.
Chéri Nabou Koor bi si commentaire yi quoi, parce que moom xam nga moom yemul ci toog toog rek di laajte Nabou Koor.
Da koy
Moom dañ koy science di ko jox, di xam nga di ko message.
Wallaay dëgg.
Di ko wax maa ngi si yoon bi, damay ñëw suba, xam nga. Di ko wax naa la seet si tey, di ko wax naa leen di sa sëriñ.
Ndeysaan.
Déet waay.
Bokkut ak koo xamante ne da ngay toog di laajte kañ la ñëw na ak ndax ñëw na.
Mënta ànd.
Xam nga ndeysaan relation da lay jox cër quoi.
Wallaay dëgg la, yaa wax dëgg nag. Yaa wax dëgg de.
Di la informer. Waaw, di la informer, di la kii, waaw.
Man nag xam nga Nabou Koor moom moo ma bëgg, waaye man nag man daa mel man maa dëggalul sama bopp.
Gay, may ma tuuti ma ñëw di ko informer la. Di ko informer.
Non, nit boo nekkee moom da ngay xam ci lu mu nekk.
Non, mais xam nga man maa dëggalul sama bopp. Mais dinaa dëggal sama bopp.
Ah, chéri Nabou Koor de moom dëggal na.
Xam nga chéri Nabou Koor.
Xam nga moom ni mu tuddee boppam rek weesul dëggal sa bopp.
Yow ñaata yoon nga dëggal sa
Waaw, yooyu ñuy def nag man dama koo mënul.
Yow ñaata yoon nga dëggal sa bopp?
Wala boo dëggaloon sa bopp dëgg, da ngay dem di tatouage sa yaram bi.
Waaw, non, yooyu du ma ko def.
Di bind, di sol ay tesetam.
Yow kii def fi discours, def fi lu ne nga ni dëggal.
Non, bokkut di dëgg. Yow léegi da ngay dem di bind sa xoolal, da ngay dem jël turam di ko bind sa yaram bi.
yooyu bokkul, yooyu Non, yooyu mënu
Di jël ay xoolal, di jël ay di floqué ay tiset, di si def turam, photo moom. Di ko bind sa bracelet yi lépp, di ko kii, di ko.
Non, man moom yooyu mënu
yooyu moo xew léegi.
Waaw.
Yooyu.
Jërëjëf, jaajëfal la bu baax, jaajëfal mbokk internet yëpp, jox leen dig daje ci yeneen i jotaay ci 313 digital.
Gay, jërëjëf, rendez-vous ëllëg bu neexee suñu borom.
Incha allahu rabbi. Alaaji, maa ngi lay gërëm, di gërëm sénégalais yi ñuy seetaan yëpp. Kontaan bu baax a baax si daje bi. Subaay dàq bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Ñu joxante dig daje suba.
Vidéo sa Tàggoo daaw gàttee nii de. Plutôt da ngay bëgg a ñibbi, vidéo toog bàyyi ba tàggoo jot, vidéo bëgg ubbi waat beneen débat, ubbi waatal.
Non, tey dama kii, dama civilisé wul tey, civilisé wu ma dara. Waaw, imam Khalifa Ababacar Ndiaye mi ma nar a enregistré moom nu muy demee ah.
Yàlla ay ci pootu mbuur.
Khalifa Ndiaye 20 heures.
Khalifa Ndiaye 20 heures.
Ah, waaye nu ma ko nar a enregistré laa Ah, lu barke Serigne Bamba, loolu moom xaw ma nu ma ko nar a defee.
Dégg ko enregistré de gay.
Dina ma diis de, diis torop sax. Noo koy defee fu mu toll nii mënoon ngeen maa
Dimbali.